Maa ngi nuyu ku nekk turam santam, di wax Pawlish Mbaye bu na waxal looy wax, yaa dàq jur ñëpp, yaa gën a garaaw ñëpp. Beneen wax kaa Pawlish Mbaye, damay ñëw si kaa Dof Ndeye. Dof Ndeye li mu def dëgg la du dëgg du yoon. Waa xam nga seetaan wax dëgg yàq na xel. Seetaane léegi nit la, seetaan day jox soo ñu ñi nekk nit. Dof Ndeye li mu def dëgg la du dëgg du yoon, ndax jullit doomu aadama nit ak noppam warta jëm nit. Seetaan na moo ko dugg, moo tax mu def ko. Du ma ne nag du ma ko faral, wante Pawlish Mbaye ni nga yow bànni nga Pawlish Mbaye, doo bànni Pawlish Mbaye, tàppel nga Pikin Pikin nga dëkkoon, kenn daaw ànda yow, ndax dangaa ñaawoon ba tuddee Ablaye Mbaye gole gi nga ñaaw nekk tàppet fu ne birib xeex yaa ñëkk a daw. Pa Mbaye yow ñaata nit Pawlish Mbaye ñoo la koj ma jël la paa. Ku xam Ouzin Keita xam ne man ragaluma kenn si àdduna, ragal ma Dof Ndeye, ragal ma kenn si àdduna. Xam kan ragal si àdduna? Yàlla suñu borom. Pawlish Mbaye yow nit inter nga Pame du ànd si yaanaar an say nit démb. Pame kii ana Saam, kii ana Pape Issis, ana keneen keneen. Pame àndoo kenn si Yàlla naa dee. Pame inter nga ànd, dangay jaamu nit. Pame sincère dëggloo, mën nga duul, mën nga fen, épique nga kos nga coow boo gis set bugg si bokk. Pawlish Mbaye yow war ngaa sant kaa yi xew si dëkk bi, ndax kaa moo lay dundal. Pawlish Mbaye kere woo dara. Pawlish Mbaye naa fekk nga, seetaane nga, dulkat nga, fenkat nga, tàppen nga, dulkat nga, di intérêt nga. Bakk de mooy la Amadou Sall jox xaalis bëri na ànd ak Ouzin Keita ngeen def son pour wéy sama yaay, nga war nànk lekk xaalis bi. Pawlish Mbaye nga woo man Ouzin Keita def son bi, man da dangay def géew. Man la man Ouzin Keita bu njëkk ba Ouzin bu ndaan nax ak léegi mooy yeewi Ouzin kenn du ko defati, ndax waa kal masàllaa damaa xam daal tey, xam daal masaya, xam daal démb. Ablaye Mbaye bàyyi ni ngay def bu ndax sa bopp. Man nag madame Faye Sall moom sama yaay la, sama xarit la, moo njëkk a may 2 millions masàllaa. Kon boog si cas du Dof Ndeye bi, Dof Ndeye def na erreur, ndax mun ngaa fo, mun ngaa amee, mun ngaa mbalak, waaye jëm doomu aadama nga nekk jullit, ah nekk si weeru koor, nga jël ngànnaay jam ko nit. Dama naan moo ko def, waaye seetaan moo si jox na seetaan wax dëgg, waaye yàq na xel. Maa ngi ñaan Sénégal yaa fi jàmm yàgg, di ñaan Sénégal yaa fi jàmm am, di wax Sénégal fitna bi nat, fitna bi nekk si dëkk bi, yal na ko Yàlla suñu borom saafara, Yàlla may nu jàmm, may nu salaam. Ne nekk si weeru koor nag maa ngi jégalu ñëpp, bu nekk dama wax bu tegg ne maa ngi jégalu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi, di wax Sénégal yaa fi jàmm yàgg, di wax nag Madame Faye Sall ak famille, yal na Yàlla may ndam si bakk seen naax mu sang-sang yi, wasalaam.
Chers internautes de Wassare Célébrité, dal leen ak jàmm. Vidéo bi ngeen doon seetaan léegi, xam ngeen ni dafa am beneen information boo xam ne dafa génn. Pawlish Mbaye gannaaw bu mu defee maanaam sortie boo xam ne moo ngi doon clash kii di Dof Ndeye, moom tamit nee na après sortie boobule dafa am ñoo xam ne dañ koo jàpp dóor ko dóor yi metti. Waaw, ñan ñoo ko dóor? Est-ce que ñoo xam ne dafa ànd ak kii groupe Dof Ndeye bi la, wala agression rek la, wala comme ni koy waxee tombé moo waral ay gaaf? En tout cas Pawlish Mbaye génn nee na moom après sortie boobule am na ñu ko dóor ko dóor yi metti. Loola waral Ouzin Keita moom tamit daal di génne beneen vidéo moom tamit di clash kii di Pawlish Mbaye, ne ko yéen ñaar bu leen bàyyiwoon yow Dof Ndeye rek escanté na la bu yàgg, parce que yow tàppet nga fi lañ dem Paris, ñëm woo sax dem si Adamo, maa la doon xoos di la pousse pour nga dem si Adamo. Bah Ouzin, c'est pas l'appel. En tout cas Ouzin daal gis ngeen kàddu yooyu mu yëkkati, waaye moom tamit day défendre kii di Dof Ndeye, mais Dof Ndeye li mu def di yoon, waaye seytaane rek, parce que seytaane fu mu toll nii nit la quoi, seytaane. Alors en tout cas dafa mel ni fu mu toll nii nag kii di Ouzin Keita day jéem a défendre Dof Ndeye di clash xaritam muy Pawlish Mbaye, wala question de tapette la, wala question de ragal la. Est-ce que ragalul comme nu ñu def Pawlish Mbaye di def ko? Donc pour mu génn daal di neexal Dof Ndeye clash kii du Pawlish. En tout cas ñoom ñaar seen xuloo comme xaj ak musa duñ mës a juboo. Mbokk internet di Wassare Célébrité, li ñu indi loon tey seen biir rubrique Cas sur le plat. Dal leen ak jàmm encore une fois sur Wassare Célébrité. Ciao, merci beaucoup.